Min ajlihi ngir moom bakkaa jooyoon na Muhaaz ibnu Jabal, Muhaaz ibnu Jabal. Li mu wax nii ne juróom-yaar yi ku ko amee mbaa nga amee ci benn, boo jëfee Yàlla du ko nangu, ne al imaamul Xasaali andi na ko ci Bidaayatul Hidaaya. Bari na itam yeneen téere yu mu dikk. Moom sax addis la boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko waxoon Mahaaz, te bam ko ko waxee Mahaaz dafa jooy ndax rek nu mbir mi réye fi moom. Mabda'uha tàmbalikaayam mooy anna rasula naka yonante bi salla yal na dolli tedd nga musalliman mbir mu muy aji dolli wóolu alayhi ci moom rabbun buur ala bopp yëkkati na mbiram. Rakki ba waroon na yow man ci ab bis mor defan mbir mu muy aji togg muhaatan Mahaad alayhi yàlla na dolli nekk ci moom ridwaanul lazi ngërëmul Yàlla mi nga xam ne ahaza musal na ko moom Mahaas ci luy xeetu weddeeg texee di. War a faxate yëkkati almuxtaaru ka ñu tànn li samaay jëme ci asamaan basaraxoo gisam ba xaamida dil alaa i mbir mu muy aji sant boroom xéewal ya. Waxaal te mu wax ne yaa Mahaad yow Mahaad ba adama ftakara ci gannaaw ba mu xalaatee. Xaala mu wax la ñeel ko ko labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu yaa xayral bashari yow ngën ji mbindeef yi. Xaala mu wax la ñeel ko ko inni naka man muhaddisun aji nettali laa la ka ñeel la xadiisan ab nettali boo xam ne mooy xadis bi firi addis rek. In xafistaxoo ndeem wattu nga ko nafaxaka mu jariñ la, laakin waaye ida dayataxoo ndeem sànk nga ko xataxta nga dog maa la nga xam ne laka ñeeloon na la minal xujjati ci aw lay inda di sama i fa boroom asamaan. Suma xassa topp mu jàngat xalihi ci moom maa xassa la mu jàngat ila axirihi ba ci mujjam ga. Fa tamma te mu jàq xalban ci xol wajalan ak jàq. Tuma bakkaa topp mu jooy radiya yàlla na gërëm an walis ko allahu Yàlla wa kulli man ak képp koo xam ne xadduwaalaahu méngoonte woon naag moom fi diini ci diine. Mahaad dafa nettali ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko masa togg. Togg mooy yonante bi waral ko ci gannaawam ñu bokk war ci jëmmi warukaay boobee, loolu mooy togg. Yonante bi yëkkati ay bëtam xool asamaan sant Yàlla boroomam. Yonante bi xalaatub diir daldi ma ne Mahaaz, ne ma ne ko wuyu naa la yow ku baax ki. Mu ne ma daal lay bëgg a wax loo xam ne daal soo ko jàppee te jëfe ko da nga ci jëriñu faaw, waaye nag boo ko sàgganee bañ koo jëfe bu ëllëgee boo taxawee fi kanam sa boroom doo amu lay. Day xaw a gudd nag ci addis ba waaye mënees na ko gàttal rek te nga dégg ko bu baax a baax. Mahaas dane yonente bi daa tàmbalee ci ne ma sunu boroom day laata muy sàkk asamaan ak suuf dafa sàkk juróom-yaari malaaka. Ba mu sàkkee nag juróom-yaari asamaan yi, juróom-yaari malaaka yooyee, malaaka mu ne mu def la bëkk néeg ci jenn asamaan. Te xam nga sikk yee nga waxoon léegi tàmbalee jëw banam daanoo juróom-ñaar lañu, te gis nga asamaan yi kon juróom-ñaar lañu. Mu ne ko nag asamaan su ne Yàlla teg na fa malaaka moo xam ne am na lu mu koy seetloo. Malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam bi mën nañoo naw la jaam ba jëf, yëkkati ko jëme ko ci asamaan, bég lool defe ne li ñu yóbbu moom Lu rëy rëy la. Buñ àggee nag ci asamaan si njëkk a jot, mi asamaan su àdduna si, malaaka ma fa Yàlla tegoon muy bëkk néeg ba ne leen déedéet, du ngeen jàll, jëf ji yóbbu leen ko dóor ko ci bopp ki ko doon jëf. Man kat Yàlla dama wax ne ma toogal fii, képp kuy jëw rek bul bàyyi jëfam mu lay romb di jàll si ci man. Seen waay ji ab jëwkat la, yóbbu leen jëf ji mu jëfoon dóor ko ci boppam, duma ko bàyyi kat mu jàll, ndax Yàlla ne ma kuy jëw bul bàyyi jëfam mu jàll. Su fekkee nag jaam bi mucc na ci jëw, kon malaaka yoroon jëfam di ko yéege ci asamaan, daañu weesu asamaan su njëkk si jàll ca asamaani ñaareel ja. Noonu lañu koy toppee nag ba juróom-ñaari asamaan yi mat, nga xam ne jullit bi faaw rek mu war a mucc ci juróom-ñaari yépp, jëfam door mën a jàll ba fañ koy teg. Bu dul loolu rek asamaan su mu romb te fekk mu amee woon benn ñaawteef ci ñaawteef yi, malaaka ma fa nekk di fa bëkk néeg dana ko wax ne ko yóbbul jëf ji dóor ko ci boppub kooka mbaa kanamub kooka, ndax ki jëf-jëf ji day jëw mbaa day ngistal mbaa daa amee naw boppam mbaa dafa amee kañaan mbaa dafa amee rëy mbaa dafa ñàkk yërmande ci doomi aadama yi ba ku tawat mbaa nga am balaa du la yërëm, mbaa dafa bëgg daraja yëkkati ko ci kaw nit ñi, nekk ci kaw ñu nekk ci suuf te Yàlla taxut. Mucc ci yooyu yëpp dafa jafe. Moo tax Maas dafa daal di jooy ne yonante bi man day xawma nu may def. Yonante bi ne ko góorgóorlu rek def li nga mën te farlu ci téye saw làmmiñ. Dénkaat na ko sax ay ndénkaani ndénkaan ca na mu war a def ba daaneele ko ne ko lii lépp kat day mel ni lu jafe la, waaye ku ko Yàlla yombal ci moom rek mu yomb. Fal nan sarif nanu wëlbatiku ay dan ba tey ilal aadaabi jëm ca teggin ya, li kay takkoona ngir ñu nekk aaxiral kitaabi di mujjug téere bi. Ba tey nee na nan delluwaat waxaat ci mbiri teggin ndax mottalee ko téere bi, ndax bunt bi nu nekk muy buntu teggin yi ak ngëneel yi mooy mujj ci téere bi. Naquulu dana nu wax ne min ha bokk na ci ñoom al ihtimaamu yittewoo ga bi umurin ci ay mbir àllaqa yooyu aj na rabbuna sunu boroom xaleha ci ñoom fit duhóori ci jamono ya xaatimatan mujj xusnaa gu rafet xusnaaha gog làq nanu ko xunaa fii rasaqanaa yàlla nanu wërsëgale allahu Yàlla xadan ci ëllëg iyaaha moom mujj gu rafet googee bi man nii ci xéewalam wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko minal karami ci tedd nga wal fadli ak ngëneel wal raxmati ak yërmaane wal lutfi ak ñewante al aham mi ga gën a matale. Bokk na ci xeeti teggin yi nga farlu ci lépp lu ñu ne day tax am mujj gu rafet nga jéem koo def bu dee lu ñuy def, jéem koo wax bu dee lu ñuy wax, jéem koo melowoo jikkowoo ko bu dee lu ñuy melowoo ka jikkowoo. Téere bi nag dafa yem foofu, Yàlla àggale ko moom téere bi mu jële ko mujj gu rafet rafet. Mu ñaan nag Yàlla mi ko may mu àggalee téere bi nii àggale bu rafet rafet, mu boole nu ñépp may nu itam mujj gu rafet rafet bu ëllëgee ci mbaaxam ak ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem ak ñeewanteem gi nga xam ne ñépp la daj. Bokk na ci wax ne day taxa am mujj gu rafet nga farlu ci Gannaaw bu fajar fenkee bala ngaa julli suba nga wax ñaan gi 41 yoon. Mooy yaa xayyu yaa qayyuumu yaa badiixa samaawaati wal ard yaa dal jalaali wal ikraam yallaahu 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 laa ilaaha illa ant. As'aluka an tuxyiya qalbi bi nuuri maarifatika abadan sarmadan yallaahu yallaahu yallah. Bokk na ci itam bis bu ne nga wax yaa xayyu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta 40 yoon. Bokk na ci itam bis bu ne gannaaw boo jullee suba ba noppi nga jàng fatiha teg ca ayatul kursi yi teg ca amana rasulu ba fasaar wayam teg ca shahidallahu annahu laa ilaha illa hu ba ci baatub alxakim moom taxu koo gudd teg ca qulillahumma malikal mulk ba ci bi xayri xisaab. Al imaamu Shahraani moom day wax ne loolu danga koy def gannaaw jullit farata gu ne. Bokk na ca taqoo al musabbahaat al hashr suba ngoon, moom bari nañu ko miin. Mooy wird woowu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo waxoon maam Ceerno ne ko ku ko jële ci yow rek, koo ko jox rek dal ne am texe goo xam ne ñàkk texe du ca toppati. Bokk na ca itam saa yoo jullee julli farata ba sëlmal nga wax rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yetti yoon lañ koy wax gannaaw jullik farata gune. Ba tey gannaaw jullik farata gune nga wax yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinika wa taaxatika. Yetti yoon. Mooy Yàlla yow mi wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine ji ak ci topp la. Ba tey gannaaw julli farata gune nga wax ñaan gi yetti yoon. Allahumma id hadaytani lil iman fala tansixhu minni wala tanshi'ni minhu xatta taqbidani wa ana alayhi.
Yow sama boroom, yow mi ma gindi ba ma gëm la, Yàlla na nga ma tawfiqale bañ a dindee gëm gi ci man, bañ maa dindee ca gëm ga, mooy rekk boole maag gëm gi nu bañ a tàggoo mukk mukk ba ba may taseeg yow.
Gannaaw julli farata gune it mu wax allahumma inni yastawda'tuka diini wa nafsi wa ahli wa waladi wa maali fi xisaanatin min xasaa'ini bismillahi rrahmani rrahim baabuha laa ilaha illa allah wa miftaaxuha laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Moom it yetti yoon la gannaaw jullik farata gune. Bokk na ca itam mbir mu ne mu def ca listixaar bala mu caa dugg. Listixaar googu nag ci sunna mooy julli ñaari rakka ba noppee ñaan ñaanuk listixaara ga ñëw ca addis ba. Gannaaw ba nag lu Yàlla jëmale sa xol rek nga jàpp ne loola gën. Bokk na itam ci yi taxa am mujj gu rafet di wax subhaanallahil abadiyil abad, subhaanallahil waaxidil ahad, subhaanallahil fardi samad, subhaanallahi rafixi samaa'i bi xayri xamad, subhaana man lam yattaxid saaxibatan wala waladan walam yakun lahu kuf'an ahad. Moom nag waxu fi gannaaw julli farata gune dana rek nga taqoo ko, waaye nag xanaa kon mën nga koo saxoo moom it gannaaw jullik farata gune. Bokk na it ci yi taxa am mujj gu rafet gannaaw bu jullee jullik farata ba sëlmal mu ñaan ne Yàlla, Yàlla nag ma musal ci sawara, Yetti yoon la koy wax. Allahumma ajirni minan naar, allahumma ajirni minan naar, allahumma ajirni minan naar. Bokk na ci tax am mujj gu rafet it, boo gisee ku xiif nga fexe ba jox ko mu lekk, boo gisee ku mar nga fexe ba jox ko mu naan ba màndi. Ba tey it ku am aajo nga ànd ak moom dimbali ko ca aajo ndax mu faju, moo xam Yàlla sottal na ko mu faju wala déet. Dimbali nit ci aajoom daal dana tax a am mujj gu rafet. Yàlla dénk la njaboot gu jigéen nit nga sant Yàlla te yor leen yor bu rafet, dana tax a am mujj gu rafet. Fexe ba booy faatu itam lu bokk ci lem nekk ci sa biir nga faatuwaale ko, moom it dana tax am mujj gu rafet. Xadin taxat jeex na Masaalikul Jinaani, Masaalikul Jinaan bi xusni awni rabbina, ci rafetuk ndimbalal sunu boroom almannaani ka di ab xéewalekat. Kon nag nee na mi ngi sant Yàlla ci àggale gi mu àggale téere bi, loolu lépp rek ndimbalu Yàllaa ko mbaaxam la. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajeey la ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne xadd akmala matal na kitaabanaa sunu téere bi min ba adima xadd soxala ci gannaaw ba munu soxlaalee. Sant na Yàlla lool nee na ndax téere bi yitteeloon na ko lool, waaye Yàlla dimbali na ko ba mu àggale ko. Nazman mu di aw way xadi taqara woo xam ne xeeb na, mun fi baana diiru feeñ na, ak durra wurusu durru, wal yaquuta ak wurusu yaquut, wal marjaan ak wurusu marjaan. Téere bi nag bi ko Yàlla àggalee nee na da di aw way wu rafet rafet ba moo gën rafet wurusu durru ak wurusu yaquut ak marjaan. Xadi tawaa làq na tasfiyatal xuluubi sellal xol ya min kulli ma ci lépp loo xam ne yufdi dana àggale ilal xuyoo bi jëm ca sikk ya. Id ngir fii nekk na ci moom maa loo xam ne min xikami tasawuf ci xikami tasawuf yakaadu dana xaw yuux nii di doyluloo xan jamihi suxuf yi walis mboolem téere yi ci des bi fadli dil jalaali ci ngëneelul borom màgg ga wal ikraami ak teral ga. Buurika Yàlla na barkeeleef fii ci moom jaaliban mbir mu muy aji ñoddi maraami sama càkkutéef. Téere bi ne ëmb na lépp lu nit di def ba xolam set ci xeet sikk yi nga xam ne moo koy tee maneeg boroomam. Téere bi andi na nañuy faje xeet sikk yooyu ba jaam ba mën a maneeg boroomam. Li ëpp ci njariñi tasawuf yi moom téere bi andi na ko ba daanaka xawees na cee mën a doylu tàyye yëri beneen téere. Loolu lépp nag nee na baaxul Yàlla rek. Kon Yàlla na ci Yàlla dolli barke te dolli ma fajal sama aajo. Ja'alahu Yàlla na ko def allahu Yàlla li man ñeel ka nga xam ne xadd salaka sóobu na man xajaxoo yoonam wa maslakan muy ab sóobukaay ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Ne mi ngi ñaan ni mu tudde téere bi Masaalikul Jinaan, yoon yu ñu xàll ñu jëm àjjana. Noonu mu tudd mi ngi ñaan Yàlla def ko mu mel noonu nga xam ne mboolem ñi wut Yàlla téere bi moo leen di yéege ñu àgg ci Yàlla àgg ci àjjana. Wa jaxala te mu def ak tawaaba yool ba lii ñeel ma ar ridwaana mu di ngërëm tafaddulan ngir ak gën gu mu nuy gëne nun jaam ñi, wal xafwa akuk baale, wal xufraana akuk njéggal, wal bishra ak mbég, wal anwaara ak ay leer fil xabri ci bàmmeel ba xadan ci ëllëg, wal am na ak wóolu yowmal xawfi ci bisub ragal ba min kuli radan ci gépp alkande. Mi ngi ñaan Yàlla nangu téere bi ba noppi nag faye ko ci lépp lu di ak njéggal ak mbégte ak ay leer muy ca bàmmeel Ak dundug barsax ga, faye ko ci itam mucc ci lépp lu nuru xeetu alkande ci bisub tiitaange boobee muy bis penc. Na ma faye sax la féete kaw loolu lépp, te moo di may ma ngërëmam la gën a màgg moom Yàlla. Ba muy wax li nag booba ci njëlbeenu jógam rekk la. Bindaat na ci yeneeni béréb yu bare bari di sant Yàlla ci ni mu ko defalee yi mu tudd nii, ak sax yoo xam ne da cay sant Yàlla rek waaye du ko wax, du ko bind. Wa asbata te mu saxal asalaata dolli teral wa salaama ak dolli wóolu xalal lësi ca ka nga xam ne jalaa wuññi na azzalaama lëndëm ga xannaa walis nun muhammada te moo di Muhammad almajhooli ka di kuñ def afdala nabiyin muy ngën ji ab yonante faramma te mu yewenal xaala aqrabin mbirum ab jegeñaale wa ajnabi akub jaambur wa alihi ak ñooñam wa saxbi ak ay saxaabaam alxubbaadi ña di way jaamu wa kulli muqtafin ak jëpp aji xeñtu minal xibaadi ci jaami Yàlla yi. Maana faxa li feek jariñ na allahu Yàlla bi ilmin ci xam-xam naadimahu aji wayam bi fadlihi ci ngëneelam fanaa la te mu am xusnal xaatimati rafetub mucc. Dafa daaneele ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla mësa yónni te mooy Muhammad. Bi mu ñëwee itam ñëpp amee ci moom paju aajo, mbokk ak jàmbur ñëpp rek seeni mbir defaroona ci baaxu yonante bi. Kon moom ci boppam yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon dëgg-dëgg jaami Yàlla, ak sax képp kuy jéem a xeñ di jéem a roy ci ñoom aw fañ awoon rek, yal na la Yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji. Li fekk nga xam ne Yàllaa ngi baaxe ñenn ci ay jaamam ñu am xam-xam bu rafet di ca taalif, di ca yeete, di ca womate jëm ci Yàlla te Yàlla rek tax. Bu ko defee ñuy jariñu ñoom ñooñee di jariñe, di am mujj gu rafet. Jaami Yàlla yit di gindikoo ci ñoom bay am mujj gu rafet. Li fekk Yàllaa ngi def loolu rek, te loolu mooy am faawu insha Allah. Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay mbokkam ak ci saxaabaam ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di aw fa ñu awoon. Foofu la téere bi yem. Kaset bi dafa desee fees, kon nag nu feccilee ko yenn njëriñ yi nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ko ci yenn mbindam. Bokk na ca xasida gu mu tënke Allahu Muhammad, mu tàmbalee ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu laayinin laa ara man nahaba. Bayit yooyu nee na ku ko mokkal kenn mënulaa réeral, kenn mënulaa bewloo ba ba ngay dugg àjjana. Am na beneen xasida bu mu tënke xaama shahidna bi karam, te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallaahu xayru xaafizin muini. Xasida googu nee na yonante bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko, képp ku bëgg a texe àdduna ak alaaxira it na ko mokkal. Am na it yeneen bayit yoo xam ne da ko tàmbalee ci wuduxu ixtilaa il Mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran Wal am na was safwa. Bayit ya bariwuñu. Mu bind ca suuf ne bayit yi ku ko mokkal mucc ci merum Yàlla ak mbugalam ci lu amul benn werante. La mu waxan it ca Mawaahibul Quddus ne malaaka yi yenu aras juróom-ñett lañu, tudd seeni tur teg ca ne ku mokkal seen tur yi bala ngaa faatu jàkkaarloog sa béréb ba nga jëm ca àjjana. Yaari bay rekk la, yomb naa mokkal. Moo di fa dat wayaa iilu wa dat fayaa iil wa sat fayaa iilu wa xat mayaa iil wa kam kayaa iilu wa sam kayaa iil wa sas mayaa iilu wa zan jayaa iil. Way wu nekk dafa am yenti tur. Way wu njëkk wi am na dat wayaa iil ak dat fayaa iil ak sat fayaa iil ak xat mayaa iil muy ñeent. Kam kayaa iil, sam kayaa iil, sas mayaa iil, zan jayaa iil mu juróom-ñett. Sang boobu ñu wax Xadir, dañu bari wax ne waliyu la waaye du ab yonante. Nee nañu ko xam aw turam ak turu baayam ak aw dàkkintalam ak laqabam. Laqab moom la ñuy wax nun aw sant. Ñoom nag biñ ko waxee dañ cey jublu lu ñuy jëmale ci nit mu yëkkati darajaam mbaa muy suufeel darajaam, waaye nag bokkul ak aw turam. Mel ne Xadimur Rasul ni mel ci sëriñ bu mag bi.
Nee nañu ku xam yentam yooyu danga faatu ci gëm Yàlla, danga tàbbi àjjana.
Nga wax ne mooy Balyaa, Balyaa muy aw turam. Turu baayam mooy Malkaan. Aw dàkkentalam koy wax alkuniyatu moo di Abul Habbaas. Laqabam nag mooy Qadir. Qadir jooju nga ci miine mooy laqabam. Xasiidak Ikfini ak xasiidak Matalul Jannati allati wu'idal muttaquun. Sëriñ bi ne ku leen mokkal téye nga sa paasu àjjana ba noppi. Xasiidak Jaawartu waxoon nan ko nu dellu ko baamu. Nee na ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel. Xasiidak Waqaani Xafizun ku ko mokkal mbaa nga takk ko mucc ci lépp lu aay ci àdduna ak alaaxira insha Allah. Yetti bayiti Allahu min kulli karimin akram ku ko jàng mu mel ne wàcc nga ab kaamil. Kon noo ngi taxaw noonu, dan doon yeesalaat téere bii di Masaalikul Jinaan. Yàlla nag taw fi xale nu yoroon wesar wa nga xam ne moom la sëñ bi way ak saraaba. Bi ñu yeesal téere bi daa fekk nu amee ko, moo tax nag nu andi ci ay leeral yu bare bare bari. Ku amoon nag kaset yu njëkk ya mën na ko indi rek ñu awaleel ko ci bu yees bi. Kaset yi ñu yeesalaat moom day leer bu baax wuuteeg yu njëkk ya. Mën naa am léeg-léeg ngeen dégg ci rajo bu mel ne kaset yi leerut, waaye ci rajo ba la, waaye du ci kaset yi.
Ci déglu dara nag lu mu néew néew, mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ak ci njàngale yoonu mag ña, Yàlla may ko ngën ji njëgal ak ngën ji yërmande, may ko mu ëpple tawfiq ci lépp lum jaarale moom Yàlla ci sëriñ bi taalif téere bii ci tawfiq yi àdduna ak alaxira, boole ko kook mboolem bokki taalibe yi ak mboolem bokki jullit yépp ci baaxuk sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi, muy sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi amin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alal mursalin.